Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, salawatullahi wasalaamu ala ajmain. Mbokk ñu bokk subhaana taala, seen mbokk moom seen daal, ñu ngi dellusiwaat ci seen émission bi Keppaaru Islam, ñu leen koy amalal alxames bu ne ak àjjuma bu ne. Tey ñu wax ci lenn ci koor. Mel ni suñu xalqa bu ñu weesu doon nañu wax yi nga xam ne koor wàccuwaay bi mu am ci diine, muy lu ñu farataal la. Waxoon fa ay farataam ak ay sunnaam. Kon tey li ñu fi ñu dikk mooy ñi nga xam ne dañuy am sañ-sañu bañ a woor. Ñooñu nag am na ci ñoo xam ne dañuy lele, dañuy joxe ndogu. Am ci ñoo xam ne duñu joxe ndogu. Am ci ñoo xam ne borom xam-xam wuute nañ ci danañ joxe wala duñ joxe. Bi ci njëkk ci koo xam ne dafa ëmb, su ragalee li mu ëmb am ay jafe-jafe wala moom ci jëm boppam, kooku day dog, du woor, maanaam du woor waaye du lele, maanaam du joxe ndogu. Am na yi ñu ne dana joxe ndogu, waaye daal bu fekkee ne ragal na ne lii mu ëmb su wooree mën naa am ay jafe-jafe wala moom ci jëm boppam mu am ay jafe-jafe, su boobaa sharia da koy may mu bañ a woor. Nekk noonu koo xam ne day nàmpal te doom ji muy nàmpal nunguwut kenn ku dul moom, te sax amut lu mu mën a fayee nàmpal lu te sax aaday arab yi la, arab yi dañoo amoon aaday suñu amee doom dañuy yóbbu, dañ ko yóbbu ci baadiye yi, ci dëkk, ci village yi, joxe ko di fay ñu koy nàmpalal ak ay ferem moom xale bi. Su boobaa moom su fekkee ne nag ne amut lum nàmpalloo, maanaam amul koom-koom moom mën na fay, te xale bi nanguwul kenn, te su wooree am na ay jafe-jafe, kooku bu boobaa na dog, na bañ a woor, du woor, waaye nag moom sopp nañ mu joxe ndogu. Ñetteel ba, mag moo xam ne dafa am ci àgg ci yenn at yi ba woor jafe ko, kooku tamit day bañ a woor, waaye moom it day joxe ndogu su ko mënee. Naka noonu koo xam ne xaatis la, donte shabab la, donte xele la, waaye dafa Yàlla da ko bindoo mu am problème mu mar day xaatis, kooku tamit dañ koy dañ day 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 bañ a woor, waaye day joxe ndogu. Ku feebar moom du woor, du joxe ndogu, waaye nag na jàpp lim pan yim am, su ëllëgee mu fay ko. Koo xam lan mooy koo xam ne nag ki war a joxe ci feebar te war a lele, mooy koo xam ne xëy na dafa feebaroon ba Ramadan bi jeex, fayut ko ba Ramadan bi dellusiwaat, ba mu demaat ca jeexital woo koor gële moo dem di ko fay, nga xam ne koor daaw ga lay fay. Su boobaa moom day fay, waaye day moom tamit day joxe ndogu saabu ne. Kon ñii mooy ñi nga xam ne dañuy joxe ndogu. Bu dee yi nga xam ne mënees na koo def ci bëccëgu weeru koor, bokk na ci loole siwaak, mooy socc. Ku woor ayut mu soccu mboolem bëccëg bi. Bu dee ci masxab bu Imam Malik bi nga xam ne nag moom ci lañ ne, moom da koy daganal na wala baasa bis siwaaku lis saaimi fi jami nahri. Waaye bu dee ñu mel ne Imam Shafi, ñoom day sib ne bañ ba bëgguñu ko soccati ci bu sawaal xasee ba am ba jot, maanaam bu fekkee ne julli nañ tisbaar ba tisbaar wane gannaaw ay 3 heures jëm fa ñu doge, soppatuñ fi ko ci ñoom bëgguñu ko fa socc. Ñoom lu tax ñu ne hadis bi Yonent bi salaa salaam di wax ne la xuluufu fammu saaimi atyabu inda Allahi min rihil miski, maanaam loolu la ñuy dablul aji woor gi. Yonent bi salaa dana ne xeetu gémmiñu aji woor, xeet gi muy xeet, su demee ba doog di bëgg a jot, nee na odeur boobu nee na moo gën a moo dàqal suñu borom subhaanahu wa taala gëttu misk. Waaw, ni muy neexee misk, ay parfum yi gën a neex la bokk, li muy neex neex, nee na noonu mu neexee xeetu gémmiñu aji woor gi moo dàqal suñu borom noonu. Loolu nag la ñuy wutal, dañuy moom la ñuy sàkkul Aji woor ji ba moo tax ñoom dañuy wax ne dañuy bañ, dañuy tere wala dañuy sib ki woor, ku woor gannaaw tisbaar mooy socc. Naka noonu tamit ayut ki nga xam ne dafa am feebar bu ñu war a nàmpatal, muy nàmpatal ak fajinu olof la, olof yu bari xam nañ ko. Moom tamit ayut ci ki woor mu de ko def su fekkee ne nàmpatal gu oyof la te du ko indil benn jafe-jafe. Naka noonu tamit ayut ci ki nga xam ne ci bëccëg weeru koor, ki nga xam ne am wocc moo ko not. Waaw, am wocc moo ko not, kooku du fay dara waru ko. Masalan dafa xëy na am sa am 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 sañ jóobeen la moo xam ne dafa xadd xadd bu fort, dem ba bëccëg rek am xelam wëlbati ko, su wëccoo, su fekkee ne li mu génn lépp dafa génn te dara delluwaat ci biir, dara dara waru ko ci, day galaxndiku rek woyal kooram. Xataa mu génn ba ci gémmiñam nag mu wannaat ko, mu delluwaat, su boobaa loolu lay yàqu koor. Kon yi mooy yi nga xam ne doon nañ ko jàngal ci wàllu woor, ci ñi nga xam ne waruñoo woor te war a leele, ak ñi nga xam ne waruñoo woor, waruñoo woor te leele du leen war, ak yi nga xam ne dagan na ci bëccëgu weeru koor. Sopp nañ ci jullit bi mooy ko def. In uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.